Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na ca Thiaroye sur Mer. Bisimila ci xibaar yi. Lu doy waar ca Thiaroye sur Mer, ñetti xale yu réeroon seeni mbokk la ñu fekk ñu faatu ci benn woto bu yàqu. Xale yi ñoo bokk benn njaboot. Daañu fekki Salamata Ousmane Diallo ca Thiaroye sur Mer. Météo di artu ay taw yu bëri la ñuy xaar waxtu yi di ñëw. Dëkk yi mbënd mi sonal tàmbalee am tiitaange. Daañu dem ca Touba. Ca Touba googee sax ñoo ngi waajal màggal gi. Waa UNACOIS Yessal ne ñu suukar si la ñuy ragal mu manqué. Cheikh Cissé mooy njiit la. Ci wàllum politique, maire bu Dagana Oumar Sarr ne ñu dafa bëgg a dugg ci coalition Diomaye président. Ñenn ci waa Pastef nag ne ñu mukk du mës a am. Ci xibaar bitim réew, daañu dem ca Ouganda, Côte d'Ivoire ak États-Unis. Buñ ca noppee, tàggat yaram, waxtaane Jeux olympiques yu Paris 2024. Ëllëg njiiti réew mi dina jox athlètes yuy teewal Sénégal drapeau bi. Dina am foofee ca France. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Maysa Mbaye.
Fama John.
Ñu ngi leen di nuyu, rafetlu ànd bekk rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu koy tàmbalee ki tiis wi am ca Thiaroye sur Mer. Ab xale ñett ñoo ñett lañu kon ñoo fekk ñu faatu, ñu ñàkk seen bakkan ci ab oto boo xamante ni dafa yàqu. Ci fàttali nag, yàggul dara, weeru février gi ñu génn fekkoon nañ fa ay xale it ñu faatu ginnaaw ba ñu ne dañoo nooyi gaz carbonique. Nekkoon ay xale yoo xam ñoo bokkoon ndey ak baay. Bi yoon nag daanaka ay doomi bàjjen ak doomi ndijaay lañu. Ñetti xale yépp ñàkk seen bakkan ci oto boobee nga xamante ni dañoo fekk mu paan. Ñu fekk ca Thiaroye-sur-Mer Salamata Ousmane Diallo.
Ab tekkaaral lañu daal di nemmeeku fii ci quartier Santhiaba, barab bi nga xamante ne si ni foofee la jéye ji daal di amee. Sapeur pompier ak gendarmerie ñoom ñoo ko daal di wër.
Ils sont morts comment, les enfants? C'est-à-dire, je veux dire, est-ce que vous avez trouvé des traces de sang ci ñoom wala? C'est l'enquête, ok, d'accord.
Ay simili ginnaaw ci loolu, ñetti koor bu Maymuna Ñan, Baye Daouda Diop ak Mamadou Mar, toll ci 4 ak 5 at, ñu daal di leen di sàng ci ay toile yu bleu ak bu ñuul, daal leen dugal ci biir l'ambulance bi. Ginnaaw si loolee dañu daal di wutali kër njaboot gi. Fii tamit tiis ak nakar lañ fi daal di nemmeeku. Dëkkandoo yi di dugg ak a génn, di ñëw ñoom it fësal si seen tiis ci njaboot gi.
Lépp Yàlla la, lépp Yàlla la, lépp Yàlla. Yàlla moo ne woon ñëpp ñëpp ñooy bokk même.
Naam nag métti na loolu, waaye wayjur bu jigéen bu Maymuna Ñan di wax ni bàyyi na lépp ci loxoy sunu boroom.
Kañ nga gëj gis Maymuna?
Vers midi.
Fan la demoon?
Seen kër bàjjen.
Dafa demoon yóbbu añ, dégg na.
Waaw, boole bañ dem yóbbu démb, ñu leen doon ba ci guddi gi ba tey si suba nii.
Buñ leen xibaaree affaire bi, noo ko jëlee, noo ko yëgee?
Metti na trop sax. Bàyyi si loxo Yàlla.
Ñetti koor yu Maymuna Ñan, Baye Daouda Diop, Mamadou Mar, ñoom ñi nga xam ni ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu, bokk ci benn kër bi ñuy daal di yeewoo. Seen koor ñu ngi ko daal di yóbbu ca l'hôpital bu Thiaroye yi ngir daal di amal ay autopsie. Salamata Ousmane Diallo, Thiaroye-sur-Mer, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Kon ñu xaar xool enquête bi fu muy mujjee. Benn waxtu tegal 4 simili ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Màggalu Tuuba gi njeexitalu weeru ut gii di ñëw la, waaye nag tiitaange xaw na am ndaxte nee ñu sukkar si la ñuy ragal mu daal di manqué. Kii wax kàddu yi mooy Cheikh Cissé, moom nag moo njiitu UNACOIS Yessal. Fi mu ko teg nag mooy que ni compagnie sucrière sénégalaise ñoom li ñu amoon ci suukar daanaka jeex na, te autorisation importation yi tàmbalee guñu ko. Cheikh Cissé, ñu déglooy kàddoom.
Defoon nañu alerte ci fan yële, mais jusqu'à présent amul benn benn avancement. Te bu mosaan toll ci heure bi, compagnie sucrière li mu amoon ci stock jeex, dañuy ubbi importation bi. Léegi nag ministre de commerce moo ko daan def, joxe autorisation commerçant yi nga xam ne ñoo habilité de le faire. Commerçant yi nga xam ne dañuy jaay suukar, nga xam ne boo demee direction de commerce intérieur xàmmee nañ leen. Ñooñu bu fekkee pénurie dafa am, dañ leen di jox autorisation ñu indi suukar pour que combler gap bi. Mais moment yi may wax ak yow nii, su fekkee defuñu ko si ba màggal Tuuba, pénurie day am. Te alerte defar nañ ko bu yàgg. Heure bi su masaan jot, dañuy ubbi importation bi, mais buñ ko ubbi bien organisé, dañ koy organiser à ce que du lor compagnie sucrière, parce que suñu sañoon usine boobu fi nekk du ñu privilégier importation ba mu daanu. Su problème bi amee, day royaat ba àgg ci ñoom.
Parce que ñoom ñoo administré Sénégal, te lépp loo xam ne am na fi comme pénurie, ndax tout récemment rek gis nga lu baax liñ def, fexe nañ ba njëg yi wàññi ko. Kon nag lii mën naa am su amee ñoom dañ ko yëgul. Maa ngi attiré seen attention à ce que heure bii bu masaan jot dañuy ubbi importation bi bien organisé, ñu ubbi loo xam ne gab bi compagnie sucrière mënul def, ñu jox ko commerçant ñu importé ko. Su jeexee, compagnie sucrière fekk période am jotaat, mu jël relève bi. Jàmm na ñooy. Buñ ko defalee, màggal du am suukar, gàmmu du am suukar, parce que aussi heure bi daana fekk ñu ubbi importation bi.
Cheikh Cissé, président bu UNACOIS Yeesal. Ñu waxtaanee nawet bi. Météo nag mi ngi dànqaafu fii ak waxtu yi di ñëw jàpp ëllëg ay taw yu metti dina am ci réew mi, taw yoo xamante ne nag dina indi tiitaange ci gox yu mel ni Touba nga xamante ne mbënd mi sonal na leen. Pambay Diaw.
Waaw, gis ngeen ndox bi ni mu mel fii nii, dafay métti na, métti na, c'est trop, c'est trop.
Mamor Aw dëkk ci quartier Ñaari Pëna, ñu fekk ko muy xuus ci ndox mi. Foofu nag boo fa demee, ndoxu taw yi ba léegi mu nga fa. Loolu moo tax bi mu déggee waa météo ne tey ak suba mën naa taw fii, njàqare gu metti la leen indil.
Directeur de ONAS la mu fi wax dara amu, ndax daa wax daana ndox mi fii ak 2 fan dana fi jóge. Keroog moo ngi ko waxoon samedi ba léegi, te ba ñi may wax yow ndox yaa kër yi ak si mbedd mi, te moo wax na fii ak 2 jours dana fi jóge. Te météo nee nañ tey ji dana taw Touba. Xam nga loolu dafa métti. Léegi ñun day ñaan autorité yi, ñoom bu fekkee ndox mi ñoom amu ci benn solution bi ñu xam ne carrément génn nañ, nañ leen wutale fuñ dëkk.
Boo demee Ngiraaneen, lu mel noonu moom fa am. Askan wa ba léegi ci njàqare lanu nekk. Cheikh Ndiaye Kamal di xamle ne bu fi tawaatee dina metti lool.
Man bi ma ko déggee am naa tiitaange ak njàqare, ndax xam naa ne canal bi ñoo ngi koy vidé te setal. Kon ndox moomu bu ñëwee fekkaat li nga xam ne moo nekk ci biir canal bi, loolu bu boobaa waa Ngiraaneen danañ gën a tiit, danañ gën a jàq. Kon bu tawaatee diggante tey ak suba ak ginnaaw suba, impact bi muy indi dana jéggi dayoo.
Ñu fekk ko ci buntu magasin, Ousmane Ndiaye dina xamal ne fi tawaatee dina metti lool.
Am na ñoo xam génn nañ déjà seen kër, ndox maa ngi ci mbedd yi, mi ngi ci kër yi. Léegi te météo neen day taw tey ak suba, mais dëgg Yàlla war nañ cee jël ay matukaay, parce que nag comme wax nañ leen.
Askan wi nga xamante ni ñoo yeewoo fii ci Touba, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi nga xamante ni ba léegi ndoxu taw yi dafa nekk, njàqare ak tiit lañu amal gannaaw ban déggee waa météo ne ci talaata ji jàpp àllarba ay taw yu metti mën naa am fii. Ñuy xamle ne jot na sëkk dëkk autorité étatique yi daal di jóg ci inondation yi nga xamante ni mi ngi am ci dëkk bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ca Tëngéej, assainissement ñu jaarale ko ci PALM, di loolu ñuy woowee programme d'assainissement liquide municipal. Travaux ba nag tàmbali na, dina jar nag 6 milliard ak lu topp ci suñuy koppar, di kon xaalis bu bëri. Looloo waral nag opération yi daanaka waraluñ ko ci dëkk ba yépp. Pape Mbaye, Pape Abdou Diouf Diagne.
Defar exutoire bu canal bu Rufisque Est doon chantier bu njëkk bu programme d'assainissement liquide municipal. Lii lépp nag ngir fexe ba jafe-jafe yi nga xam ne ñi yeewoo ci Mérina ak Këri Kaw dañu koy am saa su nawet dikkee daal di mën a dàkk.
Mooy fa ndox mi tuuroo ci géej gi, bis ba fa ne mënul permettre bu taw bi magee, taw bi jàll noonu, dafay tas dugg ci quartier yi, yokk ndox mi nekk Këri Kaw. Ñun liñ ciy jublu mooy buñ ko yaatalee, defaraat ko moom baax, même bu ñu defarul tronçon bi nga xam ne moo ci des. Tronçon boobu tronçon état la, moo am doole def ko, mais mos ñu defaraat fa muy tuuroo ba nga xam ne ndox bi bu ñëwee jéggi di dem feneen wàññeeku.
Fu ko gën a sori di fi nga xam ne moom la ñu duppee Ruqu Tëgg, nekk ci commune bu Rufisque Nord. Fii nag askan wi ñoo def seen ay pexe ngir nag mën a am assainissement. Mairie bi nag seetaanu leen benn yoon, di xam ne nag dina leen jàppale. Oumar Cissé.
Waa Darou Salaam, waa Dangu, waa Fass, ñëpp dañ ci yëngatu, ñu bokk ci lu bari, mais dafa am foo xam ne foofu ñoom ñëpp fay jaar, moo gën a métti ci ñoom, ci yaa gën a amay coow, foofu dañ koy defaraat.
Kanaalu Cité Capec yi tamit dinañu ko defaraat.
Parois yi dañ koy defaraat, drainage ñoom góorgóorlu nañ, état jàppale leen ba ñu yokk ko sax ba da indi fi benn fii 300. Ñun dañ leen jàppale aussi ñoom ci ouvrage tertiaire yi ñu def ci seen biir quartier.
Lii di wàllu plaidoyer di lu am solo nag ci programme d'assainissement liquide municipal, ba tax nag ki jiite bokk moomeel bi di ñaawlu nag taxaw gi nga xam ne programme des 10 villes daf ko daal di taxaw fii ci Tëngéej.
Yéen a ngi fàttali programme d'assainissement des 10 villes, Tëngéej ci la bokkoon. Dëkk yu bari ñoom seen bos jeex na, pare na fii ba sànq ba léegi, depuis presque au moins 5 ans programme boobu arrêté na. Boo demee cité millionnaire, réseau baa ngi fa, mais raccordé ñu ko fen. Boo demee population wu Thiolé, ñu ngi laan leen ñun joxe nañ suñ 36 000 pour ñu am raccordement.
Yeneen quartier yu nekk nag ci ville bi, ñoom tamit dinañu nag bénéficier wu ci programme bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Fu sorewul Tëngéej, Kër Massar la ñuy taxaw. Foofe nag ñi nga xamante ni ñoo di artisan yi ñooy yëglu. Li leen naqari mooy la ñu leen jëlee seeni barab yañ doon liggéeyee te amuñu beneen barab bu ñu leen dugal. Ba tax nag ñuy sàkku ñu tabax ab village artisanal ci Kër Massar. Aminata Ba.
Ñàkkub ay bërëb wala sax ay jumtuwaay yoo xamante ne jagleel nañ ko secteur de l'artisanat bi nekk nag jafe-jafe bu njëkk boo xamante ne artisan yi nekk ci département bu Kër Massar ñu ngi koy naqarlu. Bu loolu weesoo nag, déguerpissement yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel. Mamadou Sey di kiy yore wàllub partenariat ci bile foire.
Problème site mooy numéro un sur le département de Kër Massar, parce que artisan yi Kër Massar mënoo xëy ni fii laa leen fekk.
Tey Kër Massar mooy troisième département bi gën a peuplé sur la région de Dakar. Kër Massar tey, bu ñu soxlaa le président de l'antenne des chambres des métiers, nga am foo ko fekk, amul sax siège. Lu jàll déplorer la. Tey ñu ni Kër Massar war na am village artisanat d'exposition, war na am benn chambre des métiers. Tey centre formation professionnelle amul Kër Massar.
Ñàkkub ay ressources financières di beneen gàllankoor boo xamante ne artisan yi nekk ci département bu Kër Massar ñu ngi koy jànkonteel. Ñoom nag ñu bëgg ay financement ak ay formation daal di jóge ci nguur gi.
Filière boo mënti dugg, muy production, muy art service, seen principal problème muy amuñu ay financement. Boo amee ay compétences, dafa laaj aussi nga am ay financement pour que nga mën a booster say production yi ngay def. Loolu manqué nañu. Donc foofu encore une fois ñu siy woote, parce que on a fait beaucoup d'appels concernant l'État du Sénégal pour que mu defal le département de Kër Massar, bàyyi leen xel.
Ci 21 fan ci weeru juillet bi, artisan yu département bu Kër Massar daal di door ab série d'activités yoo xamante ne nag dinañ ko amal ba ci 26 fan ci weeru juillet bi. Ginnaaw bi la activité, artisan yi fas yéene jébal seeni ñaxtu seen ministre. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Sen'Eau, syndicaliste ya fa nee ñu daañu bind ab lettre inspection du travail ak juridiction yi nga xamante ni war nañ ci mën a yëkkati kàddu. Loola nag ginnaaw bi commission de discipline kër ga jëlee dogal dàq syndicat bi, ki syndicaliste bii di Omar Ba nga xamante ni mooy seen secrétaire général. Ñoom nag nee ñu kër ga nañ ko yoree baaxul, ba tax nag muy indi ay perte jege na 15 milliards ci suñuy koppar. Oumar Ba kenn la ci ñoom, waxtaan ak Kumba Sanjaan Fay.
Seen secrétaire général bii ma doon Syndicat autonome des travailleurs des eaux du Sénégal, ñu woowaat ko ci conseil des disciplines boo xam ne teguwul fenn, ndax rek taxaw di défendre liggéeykat yi ci seeni intérêt. Loolu moo tax tey ba ñu génnee ci conseil de discipline bi nga xam ne daanaka cinéma sax lay ndirool, ñu génn wax ne dañuy proposer licenciement wu secrétaire général bii ma doon. Te loolu ñu xam ne jaaduwul, te xam nañ ne défendre intérêt liggéeykat yi ci la ñu nekk, ndax ba seen ñëwee ba léegi mu ngi dëkk di salfaañe ak yelleefu liggéeykat yi fii ci entreprise bi, di leen delloo ginnaaw, ba tax ne liggéeykat yi gisuñu ci seen bopp. Résultat bu baax mënul am ci entreprise yi ba ñuy xëy saa su ne di déclarer ay perte. Ba boobaak léegi plus de 15 milliards de pertes annoncé nañ ko, entreprise boo xam ne daxul, dawul, taxawul, toogul. Loolu ñuy wax nguur gi mu jël responsabilité ngir yemale ko fii, ndax ci équipe de gestion bi fi nekk ànd ceeg tubaab yi, groupe Suez, ñu ngi salfaañi entreprise bi ci bépp fànn. Client yi Sénégal yi ci ndox mi kontaanuñu, personnel bi ci biir kontaanuñu, te ñàkk kontaante boobu ci kanam la jëm, ndax buñ seetaanee ñii fi ñu jëmale entreprise bi du baax. Loolu tax na tey saisir nañ fan yi yëpp ministre bi nga xam ne mooy ministre du travail, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, au conseil dialogue social. Autorité yëpp saisir nañ leen ngir alerter leen fi li fi xew jaaduwul. Tey nag ministre bi tey dinañu recevoir tey ministre de l'eau et de l'hydraulique et de l'assainissement dans son cabinet. Bu ñu demee dinañ ko exposer problème yi fi nekk yëpp, te di am yaakaar nguur gi dina jël dogal yi ci war ngir yemale seen au place am, ndax lii muy def jaaduwul.
Waa CNAO mooy centre boobee nga xam mooy yëngu ci wàllum appareillage orthopédique. Foofu nag liggéeykat ya fa ak direction bi dañoo ami jafe-jafe. Ñoom liggéeykat yi nee ñu seen poñ yi ñu bëgg ñu indi ci ay solution bëri na. Ñaalu nañu it li ñuy woowee ay recrutement abusif, ba noppi cotisation yi jëm ci IPRES ak yeneen yu ñu mel dañ ko dakkal. Ba tax nag tey ñu amal ab doxub ñaxtu. El Hadj Diagne mooy secrétaire général sous section SUTSAS bu CNAO, ñu déglu ko.
Dañu nekk ci ñaxtu boobu ba tey, service bi dara dox. Mi ngi commencé ci jël bi ngay xam ne ñu ngi koy jël nit ñi. Directeur bi day jël nu ko neexee ca jël bi. Conseil d'administration bi nga xam ne moo ko war a saytu nee na yëgu ci dara, yëgul tinu, nu ko neex lay jëlee, di jël ay nit di indi, di jël ay nit. Boo ko laajee mu ni remplacement, ñu dem retraite la remplacer, ci loolu dara amu ci. Day jël rek di indi, di suruxal, di suruxal, di def ay duplication de poste, maanaam di jël kenn ku nekk mu wut keneen ku mu fa toftal, di rookos, di rokkos rek. Te loolu day daaneel kees gi. Loolu moo waral ba amatuñu motivation ni toog na 2 weer fayeekuñu. Léegi ñun nag ci lañ yëngatu, ñu ñoom ñun dootul mës a nangu, parce que ba centre bi existé ba tey, ba at lu ëpp daanaka léegi mu 30 at, 2002, 2004 ba léegi, CNAO musul toog benn weer boo xam ne avant le 10 duñ la fay. Waaye dem ba léegi yoreel ñu ay 2 weer duñ ko fay. Ci lañ soog a génn, mu soog a mën a lijjanti sax fay 2 weer. Ca ñun liñ ko wax sax mooy bi ñu bind sax, bind ñu nañu fay, mais dañu bind nañ ba avant le 10 nañu fay. Léegi dinañ fay nañu mois yoo xam ne lu ci gën a garaaw mooy day mel ni xaaju weer nga la fay, ndax la nga doon fayeeku léegi wàcc moitié bi la fayeeku ni mooy weer bi, ñu toogaat ñu fayeeku waan beneen moitié, ñu ni mooy weer. Léegi nag loolu mu nekk doy waar ca liggéey bi. Liggéeykat bi dañ koy dagg, bu fekkee ni xaalis bi génn na weer bi, bu deewee ki yor kees day jël 25%.
Ñu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom fi nekkoon ay jamono militaire te ami laago. Ñoom nag li ñuy bëgg mooy ñu jox leen li des ci pension mixte bi ak indemnité spéciale bi nga xamante ni président Macky Sall bi fi nekkoon moo leen ko daggaloon.
Militaire invalide yi nag ne ñu daañu amal ab doxub ñaxtu talaata gi di ñëw, di dogal goo xamante ni jël nañ ko bi ñuy am ak ndajeek taskatu xibaar yi. Njuk Lindor Mbay lañu ne moo wax ci seen kaddu. Bu dee ni élément bi yemb na, ñu dikk ci. Bu dee ni yembagul, kon ñu wéy ci xibaar yi ginnaaw bi benn waxtu tegale 15 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee wàllum politique. Oumar Sarr nekkoon fi ay jamono ministre des Mines, de la Géologie, jamono ji nag nekk maire Dagana. Xel njott na ni dafa bëgg a dem ca Pastef. Loolu la en tout cas ñi nga xam te ne ñoo nekk waa Pastef nekk ca Dagana. Ñoom nag nee ñu mukk, transhumance duñu ko nangu foofee. Oumar Sarr nag jamono ji nee ñu mi ngi taxawalaat ñi nga xam te ne ñoo di ay naataangoom. Ñu déglu Mamadou Diagne.
Wax dara fekk ci jamono ba nga toogee di ko wax, leer na la ni amoo pas-pas doguwoo pour def.
Ñu mexe loolu ki nga xam ne mooy maire bu Dagana di Oumar Sarr, mi nga xam ne ba ñu gañee Benno Bokk Yaakaar si élection yi dañu woon bàyyi na politique. Waaye ay weer gannaaw ba mu yëkkatee kàddu yee, kii fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllu mine ak géologie daf na li nga xam ne mooy wax waxeet, daal di ñëw si weekend bii fii si biir Dagana ngir daal di remobiliser troupam yi. Taxawaayu maire bu commune bu Dagana bii, kii di Alassane Diop ak El Bachir Diagne di xam leen ni bettu leen.
Omar Sarr dafa ne woon bàyyi na politique, waaye nag dégg nañ depuis samedi ne mi ngi ci département bi di def ay rencontre, te loolu yépp lu ko wund mooy fexe nu mu taxawee nasaxal liggéey bu rafet bi nga xam ni le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy doxal.
Omar Sarr mi fi nekkoon fii département Dagana, nekk maire, nekk fi ministre, nekk fi lu ne depuis 1996, nga xam ne booba ak léegi génnul nguur, te itam indiwul benn soppit bu ñu mën a teg loxo fii ci département bi.
Muy maire si atum 1996 ba jonn Yàlla tey fii si biir Dagana, responsable yi lee ñi nga xam leen ni sax tey jilee jot na kii di Oumar Sarr daal di bàyyi mairie bi lee.
Omar Sarr, sa agissement yi bàyyi ko département bi. Sur le plan politique dootoo fi am dara. Xamal ni yaa ngi sa dernier mandat comme maire.
Ñu bëgg a wax nit ñi ne muy militant yi nañ bàyyi xel ni dafa jot sëkk ñu indi ay loxo yu yees pour ñu mën a yeesal doxalin bi ngir mën a taxawu population yi.
Yamuñu foofu sax, ndax ñi ngi sàkku ci coalition Diomaye Président ñu daal di leen dimbali ba ñu mën a jàmmarloog maire bu Dagana bile di Oumar Sarr. Mamadou Diagne fii ci Dagana ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Diagne, yaa ngi ñuy xamal ni Oumar Sarr neen dina yëkkati kàddu ci mbir yi le bu yàggul dara. Ñu waxtaanee wàllum politique ba léegi. Amadou Ba dafa war a nag taxaw wax ak Sénégalais yi ci lu gaaw balay législative yi. Loolee di xalaatu Mamadou Ibra Kane di yëkkati ko nag jëm ci candidat ba woon lu Benno Bokk Yaakaar. Nee na nag moom njiital mouvement bi di Demain c'est maintenant dafa war a nag gën a yaatal gannaaw mu bëggee am résultat bu baax ci élection législative yi. Mamadou Ibra Kane nekkoon ganu RFM Matin.
Solennellement mu gindi Sénégalais yi, wax leen lan mooy nara doon taxawaayam. Wax na dina créer benn cadre bu bees. Sénégalais yi bëgg nañu xam cadre boobu lan la, ndax parti politique la, ndax mouvement la. Te itam mu xam ne li ko Sénégalais yi jox tuutiwul, bu mu ko néewal. Moo tax il faut mu dem au-delà de APR. C'est vrai, foofu la bokk wala Benno, c'est vrai, coalition la boo xamante ni moo ko jàppale, mais dafa war a nekk benn rassembleur. Autrement dina nekk piège rek ambition am. Loolu moo tax ma ne foog mu wax ak Sénégalais. Pourtant am na ñuy ñi ànd ak moom ñi commencé wax sax ñoom génn nañu seen parti, rawatina nag moom bi nga xamante ni moom mooy ndeyu mbilli. Defe naa jot na effectivement mu jaakaarloog Sénégalais yi, wax leen exactement nan la bëgg a taxawee, d'autant plus que pour man, bu ñu fàtte ni quand même ñi nekk ci nguur bi aussi dañu am seen stratégie. Bu ngeen xoolee keroog ci bi muy jaakaarloog taskati xibaar yi, njiitu réew mi waxul ndax dafay dissoudre Assemblée nationale ak kañ la koy dissoudre, même bu fekkente ni ñun dañuy jàpp ni septembre rek la mën a doon bu ñu respecter loi bi. Waxul ndax ci référendum lay jaar, mais loolu yëpp c'est fait à dessein parce que dafay cacher son jeu, te loolu defe naa opposition.
Mais c'est parce que les législatives ne sont pas gagnées d'avance.
Elles ne sont pas gagnées d'avance, donc dafay cacher son jeu.
Mais pour yow, Amadou Ba, c'est le moment.
Bi warul seetaan bañ koy surprendre.
C'est le moment mu wax.
C'est le moment, et pour man c'est le moment ou jamais sax bu la neexee ma dol.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Bouba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione.
Dañ koy tàmbalee ci Éthiopie. Foofe nag lu mu néew néew 146 nit ñàkk nañ seen bakkan, ban ba moo fa rës.
Ni nga ko waxee noonu la, Fama Dione. Ban bi moo rës wala sax taw bu bari bi fa am moo tax ban boobule màbb ba dal si kaw askan wi, ba lu ëpp 100 nit daal ci ñàkk seen bakkan, te lim googu sax boo moytuwul dina gën a yokk fii ak waxtu yu ñu jëm. Ñu ànd si leeral yi ak Soda Thiam.
Bilan provisoire boobee nag mën nañoo gis mu daal di yokk bu ñu sukkandikoo ci autorité locale yi. Ña nga xamante ni ñoo ñëw di leen wàllu si, ay jafe-jafe sax la ñuy daal di jànkuwanteel ngir mën a génnee doomu aadama yooyu le. Ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ca loru, ña nga leen war a jëlee en charge ca fu ñu naan Geze Gofa, di ab zone rurale nekk ak 450 kilomètres capitale bu Éthiopie di Addis Abeba. Ñu bëri nag ci doomu aadama yi, niki altine ji ci suba lañ daal di ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu gisee ab ban boo xamante ni moo leen daal di yóbbu ca jamono ja nga xamante ni ña ñëwoon di leen wàllu si ña nga doom seeta ñoo xamante ni dese nañ bakkan ba léegi ca jëye ja njëkkoon a am foofule. Juróomi doomu aadama nag ñoom daal di nañ leen di génne ak seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci Dagmawi Ayele, di ab administrateur local, am na ay ndaw yoo xamante ni ña nga lëng ay nit yu faatu. Am na ci nag ñoo xamante ni ñoom seen famille lëmb lañ ci daal di ñàkk, mu di seen waajur wala sax seen mag ak rakk yu góor wala jigéen. Glissement terrain boobee nag lu ñuy faral di nemmeeku la ci Éthiopie, rawatina ci nawet bi nga xamante ni tàmbali na ci weeru sulet war a dem ba ci digg weeru sattumbar.
Mu ngi noonu, Soda Thiam. Bu ñu jógee fi nga xam ni moo di Éthiopie, dañuy dem ba réewum Uganda. Foofu la nag ñii di ay député ñoo fay amal tey ab doxub ñaxtu ngir ñaawlu ger gi ñu nemmeeku seen ab réew. Waaye nag bi lépp doxub ñaxtu, kilifa yi dañ ko daal di aaye ndaxte dañoo jàpp ni mën na jur ay jàppante. Démb sax ñetti député daal nañ teg leen teg loxo ak yeneen juróom-ñaari nit yoo xam ni ñoo àndoon ak ñoom, te député yi ñu ngi féete si kujjeeg politique yi, bokk si li nga xam ne moom la ñu tuddee Plateforme d'unité nationale. Njiitum réew mi nag de Museveni dafa jàpp ni ñi bëgg a def doxub ñaxtu boobule jamono jile ñu ngi nekk di fowe li nga xam ni moo di safara, te bu moytuwul ne leen lakk. Fama Dione.
Ñu dem ci Côte d'Ivoire. PPACI di parti président ba woon Laurent Gbagbo woo kuje gi ngir ñu nekk benn.
Laurent Gbagbo lim fa xamle woon 14 si weeru sulet bi ñu nekk moo di ni yaatal na ay loxoom ngir képp koo xam ne nga bokk ci kujjeeg politique yi nga ñëw fekki si ko ngir jàmmaarloo ak RHDP nga xam ne nag ki ko jiite moo di Alassane Dramane Ouattara, jiite réewum Côte d'Ivoire jamono jile. Waaye nag boobule woote dafa mel ni ñenn ñi ba tey xamuñu dëgg-dëgg lan la si Laurent Gbagbo bëgg a wax, ndaxte waxul lu leer ñan lay woo si kujje gi ngir ñu mën a ànd ak moom jàmmaarloo ko ñi nga xam ne nag ñoo di waa parti Alassane Dramane Ouattara. Bu weesoo Côte d'Ivoire, fi nga xam ni moo di réew moo Sierra Leone, foofu la nag kenn si nekkoon garde du corps ka fa nekkoon njiitum réew di wuyoo si turu Amadou Koita Makalo, moom nag dañ ko tëj lu tolloog 182 ati kaso yoo xam ni da ko war a tëdd. Dañ koy jiiñ ni moo doon jéem a amal li nga xam ni moo di foxati nguur ga fa nekk 26 si weeru novembre bi ñu weesu. Fama Dione, gannaaw moom le tegaat nañ loxo lu tolloog 10 nit yoo xam ne dañoo jàpp ni ñoom seen loxo laale ne si li nga xam ne moom la ñuy woowee trahison wala sax faat ay nit si bi ñuy jéem a foxati nguur gi foofule.
Ñu jeexale ci États-Unis, candidat démocrate bi di Kamala Harris am nay kàddu ñekk suñu teg ci ndoddam.
Ki ko njëkk a yëkkati moo di ki ñuy woowee colistier, jege lool Donald Trump, bi muy amal ab meeting fi nga xam ni moo di Ohio. JD Vance xam le ni nag ki muy kujjel wala sax ki mu war a ki ñëw seen candidat war a dajal ci élection présidentielle yi, moom bëgg ba li mu bëggee réewum États-Unis daal nay des. Li sax li koy gën a firndeel moo di yenn si ay animateur saa yi ñuy def seen émission nag dañu daal di dugg si li nga xam ni moo di dund ko Kamala Harris, dem sax bay fàttali li nga xam ni defoon na ko si bi muy nekk ndaw, waaye itam di ko jiiñ ni jot na génneek kenn koo xam ni moo fa nekkoon maire San Francisco di Brown. Yile kàddu nag Kamala Harris rafetlu ko. Moom nag bi muy njëkk a def meetingam itam daal nay tontu, jàpp ni kii di candidat di Donald Trump moom jubut, ndaxte dafa gis ni ab escroc la waaye itam defkatu ñaawteef.
Jërëjëf Boubacar.
RFM Sport.
Dëkk bi.
Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Fama.
Football lañ koy tàmbalee, mercato bi ak Lamine Camara ak Ismaïla Sarr.
Seeni mbir ñi ngi koy caytoo ko xool ba fii mu toll nii demul cëng dikkul mbaylaar. Ñoom ñaar ñëpp, kii nekk ca Metz di football wàcc deuxième division, keneen ki nekk ca Marseille bee nu joxe sax numéro bu mu doon sol. Lees mën a jàng ci tolluwaay wi ak lan moo cay doon pexe. Babacar Ndaw Faye, taskatu xabaar la, dafa yëngu ci tàggat yaram, ma nga ca BBC, jàngat na tolluwaay bi.
Diggante Ismaïla Sarr ak Crystal Palace moom, li ci des yàggatul, parce que joueur bi ak club anglais bi déjà am nañ accord. Ismaïla dafa bëggoon dellu Angleterre, club bi bëgg nañ ko, ñu ngi doon ut joueur ci côté boobu. Li ci des rek mooy accord entre ñaari club yi, Marseille ak Crystal Palace. Marseille mooy laaj xaalis, parce que ñu ngi laaj autour de 16 millions d'euros. Te loolu moom, te comme ñoom dañoo bëgg a libéré wu ci joueur bi, parce que entraîneur bu bees bi, Roberto De Zerbi, compté wul ci moom, warul tardé quoi, parce que li ñuy wax rek, diggante kuy wut ku ko wéetale ak kuy wut fu mu fanaan moom, pour ñu juboo dina yomb. Li ci des nag mooy Ismaïla Sarr nag dafa toll foo xam ne ci carrière am jot na mu wone leneen. Et puis comme Angleterre aussi réew la boo xam ne championnat boo xam ne xam na ko bu baax, jotoon na fa am ay jaloore ak Watford, mën na am ñuy am njortu, am yaakaar ne peut-être que bu demee foofu dina fireeku, mën a jouer waat, andiwaat football bi nga xam ne moom la ñu ko xamoon. Ki nga xam ne mooy Lamine Camara. Lamine Camara nag moom situation beneen la nekk, ndaxte moom xëy na tey jii moo gën a nekk, moo gën a féete ndaw, moo ëpp marge de manœuvre, moo ëpp marge de progression. C'est vrai que am na benn saison ci Metz boo xam ne ça ne s'est pas bien, enfin ça ne s'est pas bien passé ci wàllu collectif. Mais moom nekk na joueur boo xam ne am nañ yaakaar ci moom, ci talent beeg ci lépp. Li ci des nag mooy Metz nekk na club boo xam ne club bu familial la, boo xam ne daf fay retrouver sénégalais yu bari. Mu fay door a ñëw Europe, ça lui a permis mu commencer intégration. Li ci des nag mooy beneen tremplin lay wut, di dem ci beneen club boo xam ne naturellement mooy gën a ngande, mooy ëpp exigence, et loolu il faudra que moom mu adapté wu ci club boobu.
Basket la ñuy waxtaanee, fédération bi mi ngi waajal final playoff yi.
Final playoff yi jàpp nañ ko kon ci njeextalay bés bi, diggante Duc ak Douane daanu ko jongante, Duc ak AS Ville de Dakar, voilà, daanu ko jongante ci njeextalay bés bi. Léegi nag la ñu bëgg mooy ñoom organiser ko ba mu nekk organisation bu mucc ayib. Kenn si vice président fédération basket bi dikkaat na ca naka lañ ko fas yéene defee ci waxtaan bu dox digganteem ak Soda Thiam.
Président Babacar Ndiaye moo ñu digal bureau bi ak membre comité directeur, président ko commission yëpp. Final yi ñu war a organiser samedi 27. Ñaari final yooyu tamit, je crois que ni ñi muy opposé ñaari équipe yu mag a mag a mag, à l'occurrence Duc ak Ville de Dakar. Ñaari équipe yooyu nekk ay équipe yu mag a mag. Ba pare bis boobu tamit ñu ngi ko ndayale la ministre bi nga xam ne moo géré wàllu sport ak jeunesse ak culture. Donc je crois que bis boobu dafa war a nuuru borom. Waaw, donc ñaari équipe yi koy basket tamit nekk ñaari équipe yu mag. Ci loolu waa fédération ci kaw ba ci suuf ñi ngi teg ay jéego, ñi ngi teg ay pexe, ñi ngi teg ay lépp, maanaam pour fexe ba bis boobu neex ci wàllu animation, neex ci wàllu sport. En tout cas daal, en tout cas li ci am solo lépp daal mu nekk bis boobu nekk fête lay doon, maanaam ci wàllu basket. Waaw, tout te loolu yëpp tamit pour ñu mën koo def, il va falloir que ñu jël yenn dispositions yi sur le plan sécurité surtout, parce que ñëpp xam na ni ville de Dakar ak Duc bu ñu ñëw stade, mbooloo mu bare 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 moo leen di topp. Donc en tout cas ñii ñëw tamit, ñi leen di ñaan ci fair play, ñi leen di woo ci fair play ak ñu jouer match yi ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. En tout cas ki nga xam ni mooy gagné ci góor, ñu rappelé leen ko, day dem directement ci à la boule. Ki gagné en fille aussi, am nañ yaakaar ni day jouer championnat d'Afrique des clubs. Donc loolu bis bi ki ñu ko ndayaleel mu nekk sunu kilifa. Ñaari équipe yi koy jouer tamit nekk ñaari équipe yu mag.
Ñu wax ni dinañu jouer tey jii demi-finale retour jëm si Coupe du Sénégal. Si jigéen ñi, Ville de Dakar ak Bopp ñooy jongante, si góor yi Duc ak AS Douane.
Ñu waxtaanee wàllum rugby, suñu Lions yi ñuy waajal Coupe d'Afrique bi.
Jàpp nañ ko 24 ci weeru octobre ba 4 fan ci weeru novembre ca Tunis. Pàcc bu njëkk seen waajtaay gi matal nañ ko, mu des beneen pàcc bi. Entraîneur bi di El Hadj Oumar Cissé xayma na li mu jot a liggéey moom ak gaynde yu jigéen ñi.
Waaw, ci waajtaay championnat d'Afrique bi ñu ngi ci continuer ba léegi. Ñu ngi nii di soog a pare suñu premier stage fermé fii la woon ci Bel Air. Donc tamit pour wax que ni stage bi jàngat nañ ci lu bari ci loo xamante ne gi li lépp li comporté sur le plan technique, lu ci mel ni mêlée, touche ak coup d'envoi. Jàng nañ ci loo xamante ne gi tey vraiment apporté na équipe bi lu bari quoi. Même bu fekkente ne gi tamit lépp yembagul comme niñ ko bëggee, mais tamit fii ak temps bi ñu desee, yaakaar naa ni balaa ñu cee àgg dinañ ci dem ba 80, 90% yi pour que ñu mën a nekk au top quoi.
Et que aussi que ni perspective yi ak objectif yi dara changé wu ci, que ñun toujours suñu objectif mooy que ni naka la ñuy def ba bokk ci juróom-ñetti équipe yi parmi les 12 équipes yu war a disputer championnat bi. Ñun suñu objectif mooy loolu, naka la ñuy def ci des pour des ci kii bi, ci groupe boobu noonu. Et que aussi tamit bu lii weesoo, dañuy continuer suñu entraînement comme d'habitude, dañuy continuer suñu entraînement comme d'habitude et aussi tamit di gën di wut ay stage fermé comme bii nii, parce que tamit dañuy ne dinañu aider ci lu bëri, dinañu aider ci lu bëri tamit. Ak au fur et à mesure ñuy dem tamit, dañuy bëgg di wàññi nombre bi, effectif bi, pour que tamit ñuy gën a des par rapport ak poste yeeg ku ci nekk mën a xam sa bopp lan moo lay xaar, affaire yooyu.
Nu jeexal ak naqar bu dal si kaw waa Jeanne d'Arc bu Dakar, équipe football bi. Seen benn ancien joueur si année 1950 moo génn àdduna ci ay bis bële. Moom nag Henri Diop la tudd. Neen dinañ ko amal mees ci 24 ci weer bi, jébal ko boromam. Moom nag Ablaye Diaw, xabaar nañu ni moom ak ñoomin Domingo Mendy ak Alexandre Diadio ñoo doon footballandoo ci jamono yooyu ñuy tàmbali di taxawal football fii ci réewu Sénégal, Fama.
Jërëjëf Malal.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Képp ku dib liggéeykat sa boo xëyee bayam ci xibaar bi ci xët mu njëkk Le Quotidien, saw fit du toog. Rapport bi waa ministère de l'Emploi siiwal moom la xëy di ñu càmbaral ba dañu xamal ne marché emploi ci réew mi dafay ralentir, ndax rapport ba wax na ne ci 2023 gi ñu génn supprimé nañu ci Sénégal lu mat 579 emploi, maanaam 500 xëy ak 79. Lu toll ci 123 entreprises ak i société, rapport ba wax na ne tëj nañu ci réew mi ci 2023 gi. Secteur d'emploi yi gën a sonn, gën a lottu, gën a tumuranke ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ñooy wàllu BTP, wàllu commerce ak wàllu restauration. L'Observateur xëy ñu baaxe ay xibaar yu gën a yaatu ci rapport bi waa ministère emploi siiwal démb, mu ñeel mbiri emploi ci réew mi ci atum 2023. Emploi yi ñu créé ci réew mi, rapport ba nee nañu ñoo ngi toll ci 12 670 emploi. Emploi yi seeni borom perte ci réew mi toll nañu ci 579. Entreprise yi ñu taxawal ci réew mi ci 2023 gi, rapport ba wax na ne ñoo ëpp entreprise yi tëj, ndax bu dee entreprise yi tëj ñoo ngi toll ci 123 entreprise. Entreprise yi ñu fi ubbi toll nañu ci 2012 établissement. Liggéeykat yu nekk ci ñaxtu ki xultu, Public yéen kay nee nañu ñooy liggéeykat yi ci mbalit mi, mu di concessionnaire nettoiement yi. Ñoo ngi wàcc ab grève illimité ngir sàkku ci état bi mu fay leen xaalis bi mu leen amel, mu di xaalis boobu nee nañu toll na ci 10 milliards ak 4. Jéego bi ñu nar a njëkk a teg ci seen xeex bi, ñoom concessionnaire nettoiement yi, Public yéen kay nee nañu mooy arrêt de travail illimité ginnaaw suba ci alxames yi ci réew mi yépp. Borom jakarta yi ci réew mi ñoo ngi waajal ak fipp. Source A moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li waral révolte gi nee nañu mooy dañoo seetlu contrôlé gu tar guñ leen di contrôlé fan yi ci kaw tali bi. Li ñu jàpp ne moo ko waral nag, ñoom jakarta maan yi, moo di nee nañu kilifa yi dañoo bëgg a jaare ci vacances citoyens yi, gaare loo leen seeni jakarta, delloo leen ci tool yi ngir ñu dem bay. Alioune Badara Bey di dawalkatu jakarta bu toll ci 26 ne ñu ci yéenekaay bi moom amul sikki sàkk ci ne régime bu bees bi ak li ñuy def bu sottee, jakarta yépp la ñuy génnee ci capital bi. Beneen boromub jakarta bu ñu naan Omar Bari moom mi ngi wax xaat déception bu mu amee ci régime bu bees bi, ndax nee na lu nekk daj na ko ci projet bi, da ko doon jaral sax mu gaare motom taxawal ko dem xeexali projet bi. Projet bi taxaw tey ji ñu bëgg leen sànk, loolu duñ ko nangu. Mu teg ci ne donte nangu nañu ne nekkul ñu en règle, waaye li ñuy séntu ci kilifa yi mooy ñu jàppale ñu ba ñu nekk en règle, wutal ñu ay këyit ci lu dul mit. Dawalkati jakarta yi ci Tëngéej, Source A mi ngi ñuy wax ne dañoo jekk-jekk rek daje démb ci seen biir ngir wan kilifa yi li ñu nar a def bu ñu waxul ci ñoom. Ñi ñuy xaar ñi wax ci ñoom di autorité yu yees yi ci réew mi, li ñu gis ñi koy def mu di tànn ay jeunes di leen fal ci ay poste de responsabilité yu kawe ci réew mi, pari risqué ci projet bi la ci Walf Quotidien gis. Le Mandat moom leneen la gis ci réew mi: nomination ay ministre, nomination ay conseil, ay envoyés spéciaux ak i conseillers spéciaux. Tax journal bi di laaj ñi ñu ko bëgg a jàppe bu dakkul yaxanal mu di rationalisation dépense état bi ñu bëgg a def kañ lay am. Ci nomination yi am ci réew mi, Las mi ngi ñuy wax beneen bu ci jur ay ñëggi-ñëggi xol. Ubbil journal bi. Benn waay bu ñu naan Omar Dieng mi Jomaay defub décret fal ko notaire yi ci réew mi, nee nañu duñu ko dégg, ndax moom waa ji di Omar Dieng juddu 13 ci weeru décembre 1983 ca Côte d'Ivoire, mënee su ko jàppeeb notaire ndax mësuta def concours bi, te loolee day condition bu munta ñàkk ci képp ku bëgg a doon ab notaire. Menn pexe rek moo fi am, mooy wax askan wi dëgg te jàll ci luy indi rupture ci réew mi. Waxi Pape Alé Niang la yu journal Tribune indi ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne ca compte X am fa la ko bind. Loolee mu wax moom directeur général bu RTS bi jëm ci 100 fan yu njëkk yu Serigne Goune Source A nee nañu ay kàddu la yu jur coow. Coow leeg mbambali mi ngi ba léegi ci combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine bi woon keroog. Balla Gaye 2 ci xët mu njëkk L'Observateur mu fay xamle ne moom leeroon na ko keroog ne Tapha Tine buy ñëw du indi xeex. Yaay Balla Gaye 2 ci xët mu njëkk journalisé ko mu fay wax ne Modou Lo su bëggee na ñëw, ñun pare nañu.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige Ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërë ngeen jëf mbokki déglu rajo Futurs Médias, délégué dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñuy waxtaanee ne la xew ci Thiaroye-sur-Mer, di ñetti xale yi nga xamante ni la ñu fekk ñu faatu ci ab woto bu paan. Ci bu mu jokkoo bi, Awa Tunkara Cissé lañ ci àndal. Soxna Awa Tunkara di présidente commission droit de l'enfant AJS exegul. Ñu xool ak Ñoxobaay Diouf. Sëñ Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Nekkoon nga fee jamono directeur de la promotion des droits et de la protection des enfants. Tey bi nga xëyee dégg li nga xamante ni moo am ca Thiaroye, ban sentiment nga ci am?
Xanaa am si naqar rek. Vraiment, ak ay rëccu, ndaxte lu mel ni, wax dëgg Yàlla, waroon na ko dépassé ci Sénégal. Waaye ñu ngi masawu njaboot gi, ñu ñaanal xale yi. Lu mel ni su amee moom, dafa mel ni c'est pas la première fois. Ndax affaire bi day ñëw di ñëwaat, amoon na fi, amaatoon na fi yeneen at. Ba daaw, xaw ma daaw jël sax, amoon na mbaaw bële. Donc ñu war a toog gëstu, xool luy war a loolu ak lan lañ ci war a taxawee pour mu bañ amati. Waaw, li si gën a jiitu mooy comme ni ma déggee léegi ngeen ne oto bu garé woon la. Yu mel noonu dafa war a jóge, parce que mbedd yi du ay garage. Waaw. Même oto buy daw sax bu baax nga ñëw garage si buntu kër te tëjaloo ko, loolu danger la. Jaaduwul. Mais dañu war a situer responsabilité yi. Li si ëpp nag, waxuma cas bi, mais d'une manière générale, parents yi seen bopp, seen responsabilité daf si jiitu. Ndaxte ay xale aussi, su fekkee ne da nga nekk ak ñoom.
Allo.
Donc xale yi seen bopp, waajur yi, am na nu ñuy mun a bàyyi xel si ñoom instant bu nekk. Waaw, ndogal Yàlla day am, waaye dina am ay circonstances yoo xam ne daanaka loxo waajur wala loxo communauté bi wala loxo état bi dugg na. Ndax nag c'est une responsabilité collective. Waaw, oto bu nekk état nga bàyyi su koñ di ko seetaan, lu ne mun na fa dugg ba ay xale dafa dee ak bakkan ni mu seere. Wax dëgg Yàlla, loolu jaaduwul. Waaw, état bi war na taxaw ci côté boobu, di def ay sanctions. Waajur tamit war nañ ban a gën a bàyyi xel seeni doom. Du cas bi kese, mais cas yëpp d'une manière générale. Gis nañ ne xale yi daanaka dañ leen bàyyee seen bopp. Éducation ba waroon am ak taxaw ba waroon am, tey jii ñu si bari taluñu seen njaboot, parce que njaboot xëy na gis na seen loxo bari nañu, xat nañ kër yi ba sax gën xale yi gën kër yi moo leen gën ñu toog si biir kër yi di fa yendu.
Dinañ
Rawatina aussi waajur yi, ñu xëy ñu ngi war ay dépense, ñu ngi daw àddina ba seen xale yi finalement ñoom dootuñu tal sax toog jàkkale sax di leen bàyyi xel ni nii la ñuy dundee wala lii la ñu manqué wala lii ñoom daal lekk bi la ñuy toppatoo ak fa ñu tëdd. À part loolu, su xale yi génnee si mbedd bi, dañuy mel ay bàyyi ma. Léeg-léeg nga romb ay xale yoo xam ne dañuy dóorante, di xeex, di saagante si mbedd, ñëpp di leen romb comme ça. Mel ni maintenant suñu système d'éducation moo amatul doole.
D'accord. Ndax dinañ ñëwaat ci yow, Ñoxobaay Diouf. Awa Tunkara Cissé dab nañu. Soxna Awa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Awa.
Yaay présidente commission droit de l'enfant ci association des juristes sénégalaises. Alors soxna Awa, gis nañu li nga xamante ni am na Thiaroye-sur-Mer. Ci fàttali nag, yàggul dara, am na yeneen ñaari xale yu gaañu woon foofu ndax dañoo nooyu woon gaz carbonique ci février gee ñu génn. Ñaari xale yu jigéen ñoo xamante ni ay mag rakk lañ tamit, intoxication alimentaire la ñu amee. Loolee lépp am ci barab bi di Thiaroye-sur-Mer. Kon boo ko wàññee tey muy juróom-ñaari xale yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci benn 6 mois bii nii. Lii bu dee ni mës na am Sénégal ci yu bëri situation yi mel ni, kon xëy na man yëguma ko. Yéen, bu lu mel ni bu amee, ban taxawaay ngeen ci am?
Balaa dara rek, xanaa di ko metti li taxawaay biñ ci am moom, en tant que ay jigéen lañu nekk, nekk ay yaay, nekk aussi ay juriste, donc fexe ba aar ba te bu amee tam taxawaay bi war, maanaam soññ autorité yi ci enquête yi war a am, ñu seet situation, responsabilité fan la nekk, ndax mbirum xale kat ku ne sa mbir la. Sa mbir la, rawatina nag waajur yi ñooy njëkk responsable yi. Te yore xale àq la, moo tax dañuy fàttali njaboot bi, fàttali autorité yi àq lañu am ak xale yi, lan mooy seeni devoir ci xale yi, di soññi tamit xale yi ñoom it ci seeni àq ak seeni yelleef ñoom ci boppam, ñoom xale yi.
Loi bi moom gis nañ ne fii am nañ sa kanam nag ci texte yi loi yu protéger xale yi, waaye boo génnee si mbedd yi dafa mel ni ne sax day mën a am ay texte moo ko gën. Mais xale yi gis nañ ne ñi ngi dund lu metti ci yoon bi, te parfois dañ leen di sàggane, parfois tamit duñ leen nemmeeku nu mu waree ak jox leen vraiment attention bi ñu soxla. Loolu yëpp mi ngi ci, waaw. Parce que li xew nag, wax dëgg Yàlla, ndogal la ngi ci yooyu daal lim yu bare, ndogal la, sàggan la, ñàkk toppatoo la. Xoolaat bu baax sa taxawaay ci jëmale ko ci xale yi.
Dinaa ñëwaat ci yow tuuti, Niokhobaye Diouf. Ni ma defee jeunesse bi sànq que ni lii du lu bees, mais dañoo seetlu nuy ñaare bu situation yu mel nii amee, askan wi mën nañoo am émotion, ñiy jooy, ñi naqarlu. Après day mel ni dañuy fàtte, jàll ci leneen, muy surveillance bi di côté parents yi, di enquête bi côté police ak wala gendarmerie. Day mel ni affaire bi du am suite. Est-ce que jotul woon tey yu mel nii bu amee ñu def boo xam fan la responsabilité yi situé? Bu dee borom oto ba gaare oto ba la, moom la ñu war a tegi daan, ñu teg koy daan. Bu dee waajur yi nga xam te ne ñoo yónni xale yi, xale yu am 3 at, 4 at, ñu teg leen di daan. Dafa mel ni dañuy mujjee bàyyi, dara du ci am, day mel ni sans suite. Bu ko defee, bu ëllëgee bu dara amatee, ñu jooyee ti nekkati ci dans l'émotion.
Li nga wax dëgg la, soxna si. Ñun loolu la ñuy dund fi ñu toll nii, mais dafa jaaduwul, warul demee noonu. Fi ñu toll nii, service de protection yi nga xam ne tey ñoo nekk ci état bi am na rôle bi ñu si war a jouer. Service yi nga xam ne ñooy service de police, service d'ordre, am na rôle bi ñu si war a jouer. Gannaaw ba ñuy def seen enquête, xool responsabilité yi ak daan yi nga xam ne war nañ ko daan. Service de protection yi tamit, ministère de la famille, ministère de la justice, ministère de l'action sociale, ñoom ñëpp am nañ taxawaay bu ñu war a taxaw, surtout direction bi nga xam ne tey mooy sàmmonte ak yelleefu xale yi. War nañ mën a topp cas bi, dem taxaw njaboot bi, parce que ña fa def, su fekkee ne ay xale lañu, am na lu ñu leen war a dalale, maanaam psychologiquement. Njaboot gi également am na lu ñu leen war a taxawoo. Ba pare nag, li nga xam ne mooy sensibilisation, dañ ko war a def mu yaatu, tasaaru si dëkk bi. Ndax nekk waajur taxul nga la xam lan mooy ak yelleefu xale. Ñu bari amuñ sensibilité boobu. Donc dañ leen war a yee, talal leen. Awa Tunkara waxoon na ko si français bi, école des parents boobu amoon na fi, dañ ko war a dellu si waat. Service de protection yi, cadre yi nga xam ne moo nekk ci koñ yi, muy ay comités locaux de protection de l'enfant, dañ ko war a samp. Am na dëkk yu mu am, gox yu bari, mais am na foo xam ne amu fa. Am na ay mag yoo xam ne tey ak ay xale, ay jeunes sawar nañu di encadrer ay xale. Ñooñu soo leen dugalee si comité de protection, 5 nit lay doon wala 6 nit. Ñuy seetu lépp loo xam ne danger la bu nekk si biir quartier bi. Lépp loo xam ne soxla bu xale yi war a mun a am, maanaam si wàllu seen état civil, ñi nga xam ne kenn enregistré à la naissance, kenn bindu leen, ñi nga xam ne dugaguñu école, mais comité de protection moo ko war a lijjanti. Xale yi nga xam ne tey am na exemple bu ministère de la santé doon def, ñu pare ne xale yi ñu war a vacciné wu ba ñu am l'âge de 5 ans, am xale yu leen di topp, waaye ñu waree vacciné wu, ñu wax ak seen yaay yóbbu leen. Donc action yu mel ne aussi, su fekkee ne vacances dafa jot, xale yi nga xam ne fu ne la ñuy dem, dañuy échapper seen vigilance parent. Comité de protection boobu war na mën am fu muy dajal xale yi, parce que espace de jeu moo am pour léegi si dëkk bi, waaye am na fu ñu leen war a mën a dajale, xëy na encadré.
Kon responsabilité gouvernement bi nga bëgg a wax, par exemple service protection enfant yooyu dépendre ci ministère, dem ci gouvernement bi, loolu nga bëgg a wax dafa engagé wu.
Mais justement, et puis maanaam dafa mel démission dafa am côté boobu, parce que na mu doon doxee doxeetul noonu. Soo leen seetloo tey ji, xale yi nekk si mbedd taxawaalu, musiba yi dal xale yi ak loolu lépp, dara amatu si. C'est parce que aussi nit da koy teg place am ba nga xam ne xëy na am na formation bi, am na jaar-jaar, am na expérience et lépp, mais xëy indi benn nit teg ko fi ne ko yoral mu lii, te loolu mu yor yow xamul histoire fu mu jógee ak fan la jëm. Mais kooku du mun def dara loo xam ne tey mun na indi ay résultats wala ay njëriñ. Donc dañu war a bàyyi politisation yenn certains postes yi, di fa teg ñoo xam ne xëy na xam nañ seen liggéey. Kenn rek mënu ko, 100 nit mën na ko def. Léegi ku fa jógee, ñu seet keneen koo xam ne mën na ko, ñu teg ko fa.
Jërëjëf Niokhobaye Diouf, newoon fee jamono directeur de la promotion des droits et de la protection des enfants. Ñu jeexalee ak soxna Awa Tunkara. Yéen, commission bi ngeen amee muy commission droit de l'enfant ci AJS, ñëpp xam nañ ko, Association des juristes sénégalaises. Maintenant li nga xamante ni am na tey, da ngeen di jël initiative, bëgg yëf yi yoon def ci liggéeyam, ñu xool am da ngeen di toog rek seetaan, xool situation bi nan lay mujjee?
Ah, toog seetaan moom du suñu war, waay. Ñun toujours dañuy invoquer loi.
Invoqué tamit sensibilité wu communauté bi, ndax xam nañ ne sensibilisation war nañ ko allier toujours ak loi. Texte yaa ngi fi. Saa yu ñuy mettital am, mu jëmale ko ci xale, mu jëmale ci jigéen, rawatina nag na doon rek doomu aadama, AJS jug na taxaw di ko def. Waaw, di ci wax di àq ak yelleefu xale, àq ak yelleefu jigéen, àq ak yelleefu doomu aadama fépp fu mu nekk. Def na liggéeyu nag bu mucc ay nag ci mbirum yoon ak ci mbirum droit wu jigéen ak droit wu xale yi, ba nga xam ne si suñu anniversaire 50 ans bi dinañ ko gën a mandargal, gi ñi fexe ba nit ñi gën a xam AJS li mu def ak li mu liggéey pour xale yi ak li mu liggéeyal pour jigéen. Waaw.
Tey bu ngeen doon am benn jàngat bu ndaw ci politique gu enfant, xale yi nga xamante ni moom la gouvernement bi am, est-ce que am na politique sax? Ak bu ko am it, yéen nan ngeen ko jàngatee tey taxawaay bi?
SNP politique moom am na fi, politique protection de l'enfant am na. Xanaa ñu koy gën a appliquer, def nag moyen, ndax politique nag booy def bu nekk nag da nga war a am matuwaay yi ba mu mët, ñu taxaw ci di suivre xale ak fépp fu mu mën a nekk ak xale yépp nag, parce que neen amul xale bu jigéen, amul xale bu góor, amul xale bu am laago, amul xale bu kii, ñëpp daal ñu ci biir te war nañ taxaw. Politique bi moom am na, mun nañ gën a defaraat suñu texte yi. Au niveau international signé nañ ay convention, au niveau africain signé nañ ay convention ki protocole ak i charte. Nañu gën a taxawal, gën a dëgëral loolu weesee texte yi nekk bi mbiru pratique la tous les jours, parce que léeg-léeg suñu ay yenn aada aussi, yenn ay pesanteur sociale dina tax yenn mettital wala yenn sàggan yi ñu koy gis xale. Dañu war a soññ képp ku ne ba pare soññ tam xale yi. Xale yi bu ñu leen sonnee ñoom si seen bopp par rapport ak seen âge, dina am fenn fu ñu mën a taxaw seen bopp. Waaye bu ñu leen ci tàggatee bu baax, ñoom it ëllëg bu ñu màggee di leen doon ay parents modèle, ba nga xam ne aar bi am ñu war ko def ci seen njaboot di leen ko def.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Awa, ñu rafetlu ànd bi nga ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Benn waxtu tegal 47 simili. Jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun newoon gis-gis ci rajo Futurs Médias, newoon xibaar yi. Jërëjëf Maysa Mbaye mi nekkoon ci technique bi, di jaajëfal Awa Mbaye mi nekkoon chef d'édition, Haj Ndiogou Diène réalisation bi, Alioune Ba nekkoon ci production ba, Ablaye Diop jàppaloon Maysa Mbaye ci kàddu gi. Kon Fama Dione, mbokk yi, yendoo jàmm ci rajo Futurs Médias.
Association des assureurs du Sénégal, maanaam kuréel gi ëmb kulli assureur nekk fii ci Sénégal, tàmbali na liggéey bu am solo jëm ci digitalisation attestation d'assurance.